Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab. Ñu tolloon ci xasida bu njëkk bi muy Laamiyatu Salaaxuddiin, muy aljaddu bil jiddi, di xasida gu am solo. Ñëw ci darsam bu mujj, nga xam ne kon xasida gi ci ñetti dars lañ ko def. Mu tolloon ci naan la na nga sellal sa cofeel ci koo xam ne wan na la ak cofeel te muy dëgg ci moom, waaye nag na nga gën a mën a noonoo ka nekk sam noon ci giléem. Nga xamee ne giléem léeg-léeg boo ko defee dara su la jekkoo rek fayu, nee na na nga gën a nekk am noon ci ku mel noonu. Mu jàll wax naan nag saxmal fu aadi, na nga doon ku ñaw ab xol. Ku ñaw ab xol mooy ku dëgër rek. Waqooran nga nekk ab wega wegu waakon, mooy nga nekk ku wegu koo xam ne kenn du la gaaw a yeb. Kenn du la gaaw a yeb, doo tooñ waaye nag deesu la yeb. Xuwalan nga nekk ab pexekat. Na nga bari pexe, ndax léeg-léeg nga jànkonteeg loo xam ne pexe rek wala ca mën a génnee, waaye doole sax du la ca génnee. Yaxisan mooy na nga nekk ku yeewu. Na nga nekk ku yeewu, loolu tam baax na. Waari zinaadin mooy na nga doon ku xuuy ay doji beey. Waaw, na nga xuuy ay aw doji beey, mooy doj yi nga xam ne ci lañ daan taale sawara bu njëkk. Moom laa la wax ne la almete ko wuutu, waaye dañ leen daan fëggale ngir mën a taal. Bu ne waari zinaadin, na nga xuuy ay doji beey nag, mooy na nga doon daal koo ku am njariñ, na nga doon koo xam ne da nga seet nit ñi jariñoo ci yow dara. Bul doon koo xam ne dañ naan rek kenn mënta am ci moom ab dërëm, du joxe, dafa nay. Bu ko doon amal njariñ. Adiban mooy na nga nekk ko am teggin. Ci cosaanul baat bi dëgg daal mooy teggin. Mën nañ ko woowee nag ko am adab, koo xam ne ilmul adab a ngi ci moom, yeewu na ci ay wayinam ak i waxinam daf ciy feeñ. Waaye nag adiban mooy conseil ay fii daf lay digal rek ay jikko yu rafet ak mbaax. Kon adiban mooy na nga doon ko am teggin rek, mooy na nga tegginu. Xayra si maaxaleen kook du aji def ndànk itam, ca fekk muy luñ warata def ndànk. Ndax am na loolu nanguwul xaar lu yàgg, waroo ko négliger, dangaa war a song rek def ko. Lépp loo xam ne laajul nga di ko négliger, dangaa war a song def ko rek, doonal koo xam ne doo ca yeexam talu bam di la raw. Loolu mooy xayra si maaxaleen kook du aji def ndànk. Jàll wax nag ne laa yet ma innu du dal, nga doon nit koo xam ne du dal ilaama jëm ca la nga xam ne fii nekk na ca man xasatun ak manqué manqué alayhi ci moom. Nee na bul doon mukk koo xam ne dangay jëm ci loo xam ne ak wàññeent rek la lay jural. Waaw, lépp looy dal rek di ca tàbbi rek day nekk loo xam ne gis nga daf lay jariñ waaye du la lor. Mooy laa yet ma innu du dal illaama jëm ca la nga xam ne fii nekk na ca man xasatun manqué manqué alayhi ci moom. Daane ah illaa li am nin. Wax naa la lim bind illaa li amrin day mel ni ku ko def raa. Waaye nag su fekkee noonu la, xëy na ñu mën cee dégg dara ci maana ci xàbb wi. Mooy illaa li am nin lu dul boog ñeel sécurité. Maa lu mën a doon xalaa wajilin ci njàqare. Maanaam daal nit ki yeewu du dal ci lenn lu koy indil manqué manqué. Daal ne lu dul boog la muy dal di ca wàcc day fekk moo xam ne am na kóolute ci ne loola jàmm rek ko cay fekk, waaye du ci jële tiitaange, du ci jële loraange. Mooy illaa li am nin maa xalaa wajilin. Loolu lañ ci mën a wax ci maanaa. Dégg nga? Nee na ki yeewit ba tey day doon koo xam ne wala yusiqu du xerawlu, mooy du diglu ilaa daa an jëm ci aji woote xalaa tamaan ci bëggi. Doo diglu koo xam ne daf lay woo jëmale ci bëggi, koo xam ne boo ko toppee da ngay bëggi ci àddina, ay xemimteef rek ci la lay jëmee. Nee na ki yeewu moom du diglu ku mel noonu. Wala yu niixu du yësal itam bi qaan ci pàkk boo xam ne naasihil alali aji sori ak songali la. Nee na du yësal ci pàkk boo xam ne ndox jegewu fa. Loolu la bëgg a wax rek. Wala yu niixu du yësal bi qaan ci pàkk boo xam ne naasihil alali, doo ko kasara rek, alal ngay def mu mën a tekki sungali. Boo nee ilal ak ràgg lay tekki, te loolu andi na ko ci bayit yi ci kanam tuuti, dana wax ne maa fihi min ilalin. Kon fii danga koy fataa. Mooy wala yu niixu du yësal bi qaan ci pàkk boo xam ne naasihil alali aji sore ji tëbbali la, mooy sungali. Mooy naan naanaat, dafa bëgg wax ne du yësal fu ndox amut. Mooy du dal fu njariñam nekkul rek. Wala yu dayiqu du wala yu dayiu boog wala yu dayiu, mu ne ki yeewu wala yu dayiu du sànk saaxaati duhuri waxtuy jamono ji. Ndax kat fa lay yaooda du dellu si maa faata lafaat min ayaamiha ca bisam ya al uwal yewee njëkk. Ndax nee na li nga paas ci dund kat mënta dellu si waat. Kon ki xam lool nee na lim toll ci ay waxtu du ko sànk, dana fexe ba waxtu wu ne mu def ca lam ca war a def.
Wala yu dayon du sànk saaati duhuri waxtu jamono ji, ndax xam na ne fa lay yaxooda du dellu si maa faata la faat min ayaamiha ca bisam ya al awwal yi di way njëkk. Lu bari ci nit ñi rek bu seen démb dellu si waatoon doon tey danañ soppi doxin, waaye fi ne faat na mën a tut a nekk. Li la xas romb jug dund jeex na. Yow mi ko xam nag kon loo toll rek fexeel ba def ci lañ ca war a def. Nee na wala yuraqibu du fuglu itam illaa man ku dul koo xam ne yuraqibu dana ko fuglu. Mooy du bàyyi xel ku ko bàyyiwul xel. Koo xam ne bàyyiwul a xel sa lenn yitteelu ko, mu nee na moom it yéen lennam du ko yitteel te it moom it du ko bàyyi xel. Maanaam daal yaay da ngay bàyyi xel ki la bàyyi xel. Loolu mooy wala yuraqibu du fuglu di fugloonteeg illaa man ku dul koo xam ne yuraqibu dana ko fuglu. Wala yu saaxibu du àndanteeg illaa kulla si nubalin lu dul képp kuy boroomuk yeewu. Wala yu saaxibu du àndanteeg illaa ndare kulla si nubalin ndare kuy boroomuk yeewu. Nubul ni ñu moom la nabil. Nabil nag buñ ko waxee mooy koo xam ne daa yeewu waaye dafa am personnalité boole ci. Nit ku am tedd nga la te yeewu. Waaw, loolu la ñuy wax nabil. Nee na du àndanteeg lu dul ñi nga xam ne am nañ dignité te yeewu nañ. Waaw, léeg-léeg nga fekk sax fi ne ko am daraja waaye day yeewoo di ko lool. Waaw, ko boole da am yëkkatiku nag te yeewu la ñuy wax nabil nag. Waaw, moo tax mu ne illa kulla si nubulin. Mu ne wala yauddu du lim xuyuban naa si sikki nit ñi muxtaqiran mbir muy aji xeeb lahum ñeel leen. Waye jaxlu tey réere nag maa la nga xam ne fii nekk na ci moom minal ilali ci ay ràgg-ràgg ci kasara gi. Nee na ki yeewu daal du doon koo xam ne fu mu toll di jéem a toppatoo sikki doomu aadama yi di ko lim ak a wàññi, diw def na nangam ak diw def na nangam, waru koo def. Ba noppi nag réere boppam ci ràgg-ràgg yi nekk ci moom ci ay bon bonam jéemu koo xam. Nee na ki yeewu du def noonu. Ki yeewu safaan bi lay def, day jéem a umpale la nit ñay def te jéem a xam moom li muy def ndax jag na wala jagul. Moo tax mu ne walaa yauddu du lim xuyuban naasi sikki nit ñi muxtaqiran te ay xeeb lahum ñi leen. Ba noppi waye jaxlu muy réere nag maa la nga xam ne fii nekk na ci moom minal ilali ci ay ràgg. Wala yu amilu du nekk di yaakaar, mooy di mébét. Amaalan ay mébét. Li subxi xadin ñeel subak ëllëg muy ëllëg. Ah, illa ala wajalin lu dul mu ànd ci ak njàqare. Lu tax? Min wasbatil ajali ngir tëbug àpp ba, àpp faatu ba. Nee na ki yeewu du doon koo xam ne day bari ay naal ci kanamam. Lim ne li subxi xadin da ciy jublu suba ak ëllëg, suba suba, waaye sax liñ jublu rek mooy sa aveniru kanam. Nga doon nit koo xam ne foo toll bu nangamee ba ma def nangam, bu ko defee ma daal di mën a def nangam, am naal yoo xam ne ay weer laa ki at taxamoo fa sag dund yam. Nee na ki yeewu du def noonu. Dund koo xam ne bi set mën na xëy di tey daal di jeex tàkk. Nee na ki yeewu du ci bari ay programme yu bari ci kanamam. Moo tax mu ne walaa yu amilu du nekk di yaakaar amaalan ay yaakaar ay mébét. Li soppi xadin ñeel suba ak ëllëg. Nee na lu dul ma ngi koy booleeg tiit ndax bàyyi xel ne lépp mën nay tey. Illaa ala wajalin lu dul ma ànd ak njàqare min wasbatil ajali ngir tëbug àpp ba. Ndax mën na xëy rek tey di bisub deyam. Wala yazunnu du njort tam bihim ci nit ñi soo an lu ñaaw wala xasanan du caaginu lu rafet. Nu muy def? Mu ne balli fi nekk at tajaarabu nattu mbir yi tahdihi moo koy gindi ala mahalin ànd ak teey. Aka wax dëgg. Nee na du doon koo xam ne ku tëb ni ko diw bon na rek mu ne kon ndeke diw bon na, wala nga ne ko diw baax na rek mu ne kon ndeke diw baax na. Maanaam daal la muy bonal ca nit ak la muy baaxal ca nit du ko sukkandikoo ci làmmiñu nit ñi. Maanaam expérience am moo ko koy jox, mooy mu nattul boppam ba gis kooka jëf-jëf ju baax mu xam ne baax na, wala ku ko jëf-jëf ju bon mu xam ne bon na. Waaye baaxu nit ka ak bonu nit ka daal leen du ko nangoo ci làmmiñu nit ñi. Nee na gëstul boppam ba xam daal tahdihi moo koy gindi. Tey nag xalaa mahalin day ànd ak teey, day ànd ak nag def nànk, du doon nit ko yàkkamti. Loolu nag lu am solo la. Wala yanaamu du nelaw wa aynu dahri te bëtub jamono saaxiratun aji fog la fi sha'nihi ci mbiram. Boobu te moom saahin aji juum la. Xayru muxtafalin kook du aji faale dara. Ne la ëpp naa def. Ne du nekk koo xam ne day nelaw te jamono nelawut. Jamono moom nelawut. Ne ginnaaw jamono nelawut te jamono la nga buy dem ak yow, waroo tala nelaw. Mu ne wala yanaamu du nelaw wa aynu dahri te bëtub jamono moom saaxiratun aji fog la nelawut fii sha'nihi ci mbiram. Ba noppi nag moom mu bëgg a ñàkk paal lool. Nekk ko jamut ci mbir yi, faalewut mbir yi, faalewut dara. Ne loolu ëpp naa def. Mi ngi mel ne nga dugg ci woto boo xam ne day daw, xamoo fu mu jëm ak yow, ba noppi nga ñàkk paal lool, mel ne daal jàpp ne sa kër la jëm ak yow te fekk boo fa mu jëm ak yow xamoo ko.
Ko xas gis oto boo xam ne moom jëmatut ak yow sa kër moom sa fit dootu dal. Ndax da nga ne ko man Tuubaa laa jëm. Mu génn njaareem waroon a jub si Tuubaa jëlaat yoonu Kawlax. Xam nga boo da nga daal di tiit. Waratuta la nelaw. Ku oto def noonu nag ba noppi ngay nelaw. Ngay nelaw mooy ku ne ci àdduna te xamul li gaal gi riir. Waaw, moo tax mu ne wala yanaamu du nelaw wa aynu dahri te bëtub jamono saaxiratun aji fog la fii sha'nihi ci mbiram. Waxati moom saaxin aji juum la aji jamuj la mooy faalewu dara rek. Moo tax mu ne xayru muxtafilin kook doo aji faale dara. Ne loolu ëpp naa def. Àdduna kenn du fi nekk ci yëgadi. Man képp koo xam ne nag lam tufidhu jëriñu ko surufu dahri soppiku jamono tajribatan benn expérience. Kooku nee na fama yu xaawilu fii maa non fii maa ca la nga xam ne yu xaawilu dana ko jéem. Nee na kooku fal yaraa na fori maal xamali ànd ak jurga te xam ne bàyyi ma la. Wax na dëgg. Nee na képp koo xam ne soppiku jamono joxu ko benn dars ci dundam. Ci li muy sàkku. Bu fekkee da nga jóg ne man damay sàkku alal wala damay sàkku xam-xam wala damay sàkku nangam ak nangam ak nangam. Gis nga junni ñoo xam ne ñoom it jóg nañ di sàkku ay mbir. Te junni yooyee nga gis ñu xëy ñoom it di sàkku ay mbir. Ñenn ña gis nga dee di leen dogale di leen fi jële te eggun ca lañ doon sàkku. Ñenn ñi feebar di leen dogale di leen tëral te eggun ca lañ doon sàkku. Kenn ku ne di ca am ay jafeñ-jafeñ. Nee na kon àdduna boo fi dund, soppiku jamono da daa war a jox expérience. Loo xëy ne moom ngay wut rek am nga ko àndal di ko wut, te léeg-léeg nga dox ba yaa gis ko mu fakkastalu daanu wala mu dee te eggut ci lu mu doon wut. Yow nag nga defee daal da ngay egg rek yow. Jiimoo xalaat ci loolu dal ñi nga xam ne yaa ngi ñoom yéen a bokk lenn lu ngeen wut te am lu leen di gaar. Neen loolu ku koy def ab dof nga ko, ku koy def nee na ak jur nga yaa bàyyi may yem mën ngaa fori. Man koo xam ne lam tufithu jëriñu ko surufu dahri soppiku jamono. Tajribatan benn expérience genn yeewute. Fii maa yu xaawilu ci la muy sàkku di ko jéem a wut. Kon nee na fal yaran mën naa fori mahal xamali ànd ak jur gi te xam ne mook bàyyi mayee yem. Mu jeexal ko ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.